أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli sëlmal si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen di nuyu, di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Tabarakallahu, ñu ngi fii si jàkk wala juma Tilène, Tilène 2, fekk fi sama nijaay Modou Cissé, fekk fi kilifa quartier bi. Rajo Génération FM ñëw seet si leen. Mu am émission boo xamee ñu ngi koy def si biir weeru koor gi, di Wareef Koor. Ñu ne dañuy topp kër diine yi, waaye rawatina imaam yi si jàkka yi, fekk leen foofu, waxtaanaa moom lu aju si weeru koor gi. Tabaarakallaahu, wax ko ku mel ni suñu soppe, suñu xarit di Oustaz Diop. Vraiment mu kontaan si lool, nee na loolu daal lu nu bëggoon la. Te tabaarakallaahu, weeru koor dafa nekk weer boo xamee ni, nee na ñu bokk na si guddi yoo xamee ni si la Alxuraan wàcc, bokk na tamit si guddi boo xamee ni Laylatu Xadri si la nekk. Donc bu ñu ñëwee pour waxtaan yu mel noonu, vraiment dinañ si kontaan. Waaye ñu ñëw fekk fi kii di sunu nijaay, tabarakallahu, dañ koy nuyoo, ñu soog a nag jublu si lii nga xamee ni tey moom nañ ñëw pour laaj loo si wàllu weeru koor gi. Nijaay, ñu leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen ay dalal, ne leen dal leen ak jàmm. Ñëw ngeen ci seen barab muy néegu Yàlla bi. Ñëwit ci weeru màgg muy weeru koor. Ñëwit ci guddi gu màgg muy guddi aljuma. Kon damay wax ne ngëneel yu daje ci bés bi màgg na, waaye rawatina su fekkee ne guddi gii mooy guddi aljuma, bët set, te aljuma doon sangu bési yëpp, waaye weeru koor da sangu weer yi. Te Yàlla boo seetloo daf ñu noon ñetti weer yi teglante. Weer wa ca wi jiitu woon weeru Borom bi la subhanahu wa taala, muy saabaan. Ñu ñëw ci rajab, muy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw ci ramadan, muy weeru ummatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ngir lan? Ngénne li ci Yàlla jagleel doomu aadama bi. Da ngay seetu ni ngëneeli weeru koor, lu mu ci njëkk jàngal nit ñi mooy nit ñi ñëpp équilibré, nga xam ne amul koo xam ne risaas la, amul koo xam ne ku ñàkk la. Képp koo xam ne war ngay joxe weeru koor nu la ko Yàlla santaane, da nga xam lu nekk ci xiif, da nga xam lu nekk ci mar. Kon ndekete ku ñàkk ke ku yem ki ñoo bokk ni ñuy xiifee, ñoo bokk ni ñuy maree. Kon weeru koor danañu jàngal naka la nit ki di def ba mën a am yërmande, ba su ëllëgee sooy lekk naan, boo gisee ku lekkut, su la nee dama xiif, nga mën ko jox mu naan, ndax jaaroon nga ci weeru koor. Waaye soo gisee ku marit, da nga ko mën a jox mu naan, ndax jaaroon nga ci weeru koor. Kon weeru koor mooy boo xam ne Yàlla dafa jël ñëpp jaamam yi xam ne gëm nañ ko, yemale. Boo seetloo nag ngëneeli weeru koor, lu tax mu gën weer yi, moo dina weeru koor ak Alquran, Borom bi subhanahu wa taala wax na ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na ñaar la yoo xam ne bu yomal xiyaamee, nit ki su fekkoon ne say jëf yu baax bari wuñ, nga dem ba war a dugg safara sax, Yàlla dana sollo Alquran rëbbu avocat mu plaidé la, waaye dana sollo weeru koor it rëbbu avocat mu plaidé la. Kon damay wax ne ñaar ñi ñoom dañuy rëm yomal xiyaam. Te xam nga lu tax Yàlla jëf yum jëf yëpp, li tax weeru koor gën ci lu nekk, daf ko jox malaayika boo xam ne bii mooy jël pay gi jox la ko, ba mu des weeru koor. Weeru koor, Borom bi subhanahu wa taala moom mooy koy jël, yëkkati ko ci loxoom, teg ko ci sa loxo. Damay wax ne boo ko seetloo tey ci suñu nguuru addina bii, su weer deewoon rek, préfet jox la sa salaire wala gouverneur, ñëpp di la xool. Kon rawatina bu président de la République ñëw jox la ci sa loxo. Te Yàlla moom nañ nii woor, man may yëkkati teg ci seen loxo ñu jël, yal nañu bokk ci ñooña. Weeru koor ñëw ngir lan? Jàngal ñu nit ki naka lay mën a dimbale mbokk jullitam. Weer la woo xam ne yërmande ko tax a ñëw, waaye weer la woo xam ne ndimbalante ko tax a ñëw, weer la woo xam ne dimbale yetiim ak ay ak jirim moo leen tax a ñëw. Kon dañ ci war di dimbalante. Moo tax yonent bi waxoon ci benn hadis bu gàtt, Soo wooree ba ngoon jot, ñu wax la lan mooy ngëneelu woor koor, nga jël benn doomu tàndarma jox ko nit mu saqami ko, wala góoxu ndox, wala góoxu soow, lu manta doon, am nga yool bu yem ni weeru koor kii jox la ko, te taxul moom weeru kooram dara wàññeeku ci. Kon dama ne rikk waay, kenn ku ne war na cee mën a góorgóorlu, ndax weer la woo xam ne promotion la ñeexal jullit ñi. Ñu wax ne weeru koor boo ci wooree benn bés rek ngir lan? Sellal ko ngir Borom bi subhanahu wa taala, dana la soril safara bu yomal xiyaamee, maanaam doomu céeli bu tostan ci tàgg muy naaw ba màggat, fu muy dali noonu ngay solee safara. Kon dama ne dana sori loolu. Am ñu ne doxab 600 at ne la lay sorile safara. Kon ndekete weeru koor am na morom. Waaye nag xam nga li ci ëpp solo mooy lanam? Weeru koor dafa ñëw ngir jàngal ñu ragal Yàlla. Yàlla lépp lu muy ut ci doomu aadama bi, muy Tabaski, ragal Yàlla la. Yàlla bëggul yàpp, bëggul deret ja, sootu dara, lim ci ut mooy ragal Yàlla. Weeru koor yi Yàlla soxlawut ci dara, lim ci bëgg mooy ragal Yàlla. Te ñun nag weeru koor dañ ko def caaxaanukaay. Mooy wax ne ñun waroon nañu occasionné, surtout Sénégal, 11 weer ngay lekk, kay naan lu ne neex nga def ci bëccëg ba guddi gi, ba mu des ba ñu weer ñu ne nang ci jaamu Yàlla, nga commencé góorgóorlu tuuti rek nga yokkat. Te xamula mbir mu ne, Babacar, fondement yomb na waaye finition jafe na de. Fondement yomb na waaye finition jafe na. Te yonent bi dafa xam ne xayrul umuri xawaatimuha, li gën ci mbiri mooy mottali ga. Seetal jàkk yi, keroog fan yu njëkk yi doo xëj, waaye léegi mu ngi commencé yolam di rànq. Ñu bëri tey bu ñu ne weeru koor bi mu ngi teru, dama koy faral di wax, day fekk weeru koor l'islam feebaroon bañ hôpitalisé ko. Su ngoon saa ñu génne ko hôpital, mu ñëw këram commencé ñokkale ko, ñu nodd, ñu daldi nodd rek, ñëpp buur yi dem ci jàkka ja mu dekki. Islam de boo amee 12 jours ñu commencé, mu commencé bopp bi métti. Buy dem ba jàpp ba yàgg, ba àggee ci 27 jours rek, tànk yi commencé lagam, mu toog, kenn dootu dem ci jàkka yi. Seetal jamono ji, koo gis jënd na sajaada, kurus, satala, jàllaabe, de julli ji. Waaye des na tuuti ñu saraxe ko. Mu mel ni julli xewi na, jaamu Yàlla xewi na. Da nga war a xam ne na Yàlla sonke julli ca weer wu dul weeru koor, ni la ko fonkee nii. Xanaa weeru koor kañ dafa gën a woom yëpp, ndax yonent bi ne na moom moo gën a tabe ngelaw, waaye su weeru koor jotee daf koy augmenté, da ko def. Moo gën a tabe ndox géej, waaye bu weeru koor teroo daf koy augmenté, gën koy def. Te weeru koor, Babacar, nañu góorgóorlu ci weeru koor. Fexe nag da liifantu jàng Alquran. Li leen nit rawee ci weeru koor mooy Alquran. Gis nga weeru koor, kenn ku mëntoon a jàngit, fexeel jënd ab téere wala aluwa, ñu lay bind alifun baawun, nga fexe xam ko ba bu ëllëgee balaay weer wee dee nga mën a bismillahi rahmaani rahim. Xanaa xamuloo Babacar Diop bu jàng Alquran, ñu koy pointé, bu may jàng maa koy ëpp point, moom mokkal na ko, man koy tëre, man may iji de boole, maa koy ëpp. Loolu yëpp Yàlla bëgg nit ñi def effort ngir jàng Alquran. Barke weeru koor rek la.
Tabarkalaaw nijaay, dafa am loo xam ne ni bu ñu ñëwee rek ba jub si jàkka ji, am na loo xam ne daf nu manqué ngir lan? Tuut tànk yi. Tey xale mooy doon mag ëllëg. Est-ce que xale yi ñu leen di wax mag yi bu njëkk ba, ñuy weer koor buy waaj a ñëw, naka nañ koy gàttandu ko, waajal ko, préparer ko bi di fas yéene di woor, comme noo ko waxee? Weeru koor bu ñu jëmee premier naafila, sappe yi dafay fees. Mais tey boo xoolee ne ndaw yi ñoo fees, est-ce que ndaw yi xam nañu réellement weeru koor yan dayoo la am si jullit?
Xamaguñ ko, waaye ñun nag sàggante bi ci ñun kilifa yi la. Boo ko seetloo tey, ñañ bokkalul diine, feet yëpp boo ci tudd ñu ne feetu nangam la. Ñun xamuñ nisfu subaan, xamuñ rajab, xamuñ tamxarit, yomal asura, xamuñ tabaski sax, xamuñ ko. Fii CMT defoon nañ fi benn concours ci wàllu tabaski, benn chrétien moo ko jël. Ñi naan fête de mouton laak, ñi ne cere la ñooy lekk ak ñi ne nangam ak nangam. Waa ji moo jóg wax ne Ibrahim moo bëggoon a rendi doom ji, Yàlla sowe ko, moo tax lii am. Ñoo leen jox kàddu gi CMT gi, ñun ñëpp ñu ngi toog ci taawal bi, suñ doom yaa ngi fa, waaw. Kon da ngay seet boobu sàggante lu tax ñun ñoo war a jaar gone yi. Gune du jooy lum xamut, te gune dañ koy defar ba ëllëgee mu mën a taxaw. Gis nga gune yi, dama koy wax waa jàkk, ñun war nañoo sant, ma ne leen na ngeen bay gune, bu leen leen dàq de. Ñoo ñuy wettali ci jàkk ji de. Te suñ xasee tàmm rek, bu ëllëgee dafa yomb. Babacar, yónnent dafa noonu yar leen seen doom yi ci ñetti jikko yi: bëgg ma man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg samay ñooñ, sopp Alquran. Kon gune nañ leen jàngaloo, nañ leen jàngaloo ngëneeli Alquran. Kenn mënu la ko wax ba jeexal ko. Ngëneeli weeru koor it noonu la mel. Xam nga weeru koor, yonent lu ñu waxoon am soomu tasihu, woor leen ndax ngeen wér. Deke ku woor wér, Bëri na feebar yoo xam ne ñu ngi ci jëmm doomu aadama. Barke weeru koor ak ngëneel weeru koor moo tax ngay wér. Tey boo doon xëy dem consultation naan ndox, boo demee duñu la consulter. Boo lekkee, boo demee duñu la consulter, ne demel bi soo pour nga xiifal sa bopp. Kon yonent bi bu ne woor leen ngeen wér, ngeen xam ne moom wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Comme gone ñi ngi toog, ma ubbil ne noonu rek, bu ko defee ñu sànni ci ay kàddu. Su ko defee rek, macha Allah, ñu tënk. Waaw, kon ñun kontaan nañ ci lu mel nii, ndax teraanga la. Ndax bu ñu dégloo sunu imaam ba mu commencé jàng, dafa mel ni dafa wax ne Yàlla moo leen bindeel weeru koor. Mel ni tey ñun dañ kon xanaa Yàlla daf ñuy bëgg a mën a déedéet, dafa am ñu ma bindoon ñu jiitu leen fi, daan nañu woor. Kon yéen ku dund weeru fekk la te feebarloo, wooral. Boo feebaree mën a lebal, lekkal, naanal ba wér fay, boo dul wéy na ngay lelle. Kon ilimaan aay boobu la njëkk a jullee fii tey bu ñuy julli, wax ñi ci koor lu bëri. Ñu ne ko dàppe, mu ne déedéet, ay fan yu néew la rek. Ay fan yu néew la. Seetal Yàlla rek nu mu xereñe. Ñu ne ko lan? Mu ne bëgguma leen ay sonnal. Lu yomb laa bëgg ngeen koy def. Kon Yàlla tegul bakkan lu mu attanul. Ba aaya boobu ba mu ko wàccee rek, jullit ñi ci la ñu bëggee. Waaye su fekkoon ne dafa wàccee ne takk rek, dañu fa ne mbugal la ñeel jullit yi. Dëkk xéewal la. Te fu mu ne tëj nañ buntu safara yi, ubbi nañ buntu aljana yi. Yal nañu Yàlla boole ci ñuy dugg aljana yi bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu jox la al oustaz Babacar Diop a ngi toog, al oustaz Omar Loum mu ngi toog. Su ko defee kenn ku ne sànni ci ay kàddu, moo xam benn hadis, moo xam waxtaan, lu mu ci mën a doon rek. Kon moo tax ñun du ñu nangoo dugg ci biir xuus si. Ñu bàyyee leen ñoom rek, dañu leen ubbi rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ay jéggalu nag te di leen jéggal te bég am mbégte ci lu mel nii.
Nijaay, jërëjëf. Mais am na loo xamee ne wax dëgg Yàlla dama ko gis si biir jàkk ji, mu mel ni jàngale ngay def naka yonent bi nu mu ko doon defee. Tey boo xoolee ni tey ku nu jiite di imam Babacar, te tey tabarakallahu ñëpp xam nañ la fii si Ziguinchor, xam-xam boo xamee Yàlla jox na la ko, nga matal ko, mat ko. Tey nga jiital kii nga xamee ni mooy Babacar, mu jiite nu, te li nga wax ci saar boo xamee moom la def. Loolu lan la nit ñi wala jàngate ci loolu? Parce que ndaw yi tey ñooy doon magi ëllëg. Déjà yow yaa leen di entraîner, wari gars yi bu ñu demee match nii, balaa ñuy dugg dañuy réchauffé wu. Donc dafa mel ni que yow si loolu nga nekk nii, mu nekk loo xam ne lu laar. Loolu yan jàngat nga yow balaa may ñëw si Babacar?
Sant Yàlla bu baax. Dama koy def ca jumaa yi may jiite wala jàkk yi. Gis nga fu ma dem ci mbooloo ñu ne ma bisimilah ci kanam. Waaye man fu may jiite fu ne, mun naa am sax dama leen ay wax ñoom ñii nii, ni leen bu nee ci jàkk ji du ma fi jiite mukk. Fekk ñu ngi fi du ma jiite. Lu ko dalee ci Babacar Cissé, Babacar Diop, Omar mi ak ku mën a doon, bu nee fi damay taxaw. Gis nga nit ki apprenti bu dul booru du mën a dawal. Lu ñu bëri bëri xam-xam, lu ñu mën a jàng alxuraan, suñu mas da jiite ba bés jot ñu ne ñoo fi sës rek, boo leen joxee ñu def lu warul, ñu naan ndeke xamul dara, dafay taxaw rek fekk xam na dara. Waaye da ngay nekk ci gannaam, may ko fit. Gis nga ñii buñ jàng, buñ jullee ba pare, dama amatul kàttan, waaye buñ jullee ràkk bépp bu ñu biral, dana am lu ma cof ci lu mu jàng yi wax ko nit ñi. Moo tax ma ne man su fekkoon ne xam naa ñi li ñuy jàng, bëgg naa ñuy taxaw di julli ba bër set te du ma sonn. Waaw, bu fekkoon xam naa ko, ndax li ñuy wax neex na, te li ñuy wax dafa am fu ñu ko teg. Alquran, yal nañu ko Yàlla déggaloo, yal nañu ko Yàlla déggaloo bi jaay Rasulullah. Te dañ ko jox ak xam ba mu mat sëkk. Moo tax su ko defee nag ndaw yi buñ gisee loolu, danañ ko xemeem ba dem jàng. Xam nga loo koy seete? Abdul Fatah mu sëñ Fallou Diop. Keroog Babacar tere alquran, fekk ba woon na jàng ne ci yu bëri, mu ñëw ne dama bëgg a jàng. Ma dem wax ko sëñ Fallou, mu ne kii du jàng, day caaxaan. Ma ne ko dana jàng. Keroog ma waaji dem fu ne moo yore daara ja, seen ko ni ñu boon Touba, ñu bëri mokkal nañ. Fu ne boo ko gisee nga xam ne taalibe dëgg la. Nit day am jom. Su ko defee gune yii, ñu ngi leen ay gërëm, ñu ngi leen ay formé, ndax buñ fi ñëwee siikar, suñ fee siikar, xel xol yi dañ nañu ci tooy. Te fu mu ne gune koo ci jox, mën nay nodd, mën nay liqaam, mën nay ñaan, ñaan ko aw yoon. Xam nga nag ñun lu ñu rey, na nga am kurus go gudd wala gu rëy wala kaara gu rëy, ñu ne la imaam wala ustaas, nga ne naam, te xamuloo xaala boobu dog. Loolu mooy Sénégal moo ñu tardel de. Loolu moo ñu tardel de. Ñi ñoo wax ilimaan yeeg ustaas yi nii yëpp, koo ci joxoon na ko bindal ma sa tur si arab sa du ko bind. Labay rek sukaraan. Aliou Sall doon na ko nett ci benn waxtaanam. Waa ji wax rek ba wax lépp, mu ne ko ta adab, ta adab. Buñ paree mu ne ko: "Waa ustaas, lu ma doon wax noonu mooy lan?" Ustaas na ko: "Bul nga wétal micro ci biir nit ñi." Muy wax waa ji jaadu, mu ne ko an naan ak teggin. Bu ñu paree mu ne ko: "Lu ma doon wax noonu ci arab, loolu mooy lan?" Seetal loolu rek, te ustaas lañ koy wooye. Te man gis naa imam bu jamaj ñu sàbbal ko, ñoo ko baada wala mu ne luy lool. Man laa wax de. Muy laaj lan mooy xabla ak baada.
Loolu yëpp mu ngi am.
Nga am, ma ne koy war a la jiite. Ne laal jàkk yi bëri nañu, waaye ilimaan yi bëri wuñ de. Suñu li xaamaloon niw bu tëdd ñu ne la biral la, man ma dellu gannaaw, ñu bëri duñ ko jullee. Ngeen baal ñu.
Tabarakallahu, jërëjëf sunu yaay Oustaz Cissé, ndax wax dëgg Yàlla, wax nga loo xamee ni ku ko dëgg rek di nga xam ni tënk nga ko si xam-xam. Donc Oustaz Babacar, tabarakallahu, lu ma lay bëgg a laaj tey, yow mu nekk ndaw, yan message ngay wax ndaw ñi yoo xamee ni tënk nañu si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te weer bii nga xamee ni lu ko gars yi du koy waxee rek nee na weeri promotion la, naka nañ war a mun a defaru si biir weer koor?
Alhamdulillah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñoo teew ci jàkka ji tey, di nuyu waa quartier bi yëpp, di jiital ki Yàlla jiital ci quartier bi muy imaam yi, di imaam Cissé, di imaam Diop suñu papa, di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñooy kilifa quartier bi ci wàllu aada, di chef de quartier bi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu fii ci jumaa ji. Di nuyu kilifaay jumaa ji itam, ñëpp ñu ngi nii toog, ñoom Pa Goudia bi, ñoom Pa Badji ak Mansour Cissé, ñoom Koli, ñëpp ñu ngi teew. Mënuñoo lim ñëpp, waaye ñu ngi ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñooy jullit yi yeewoo ci quartier bi, rawatina kilifa yi nga xam ne buñ tegoo ci yoon bi tey ñoom ñoo ñuy dimbalee ci quartier bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy auditeur ak auditrices yu Génération FM, di leen ndokkeel ci weeru koor bi, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla itam mu boole ñu jéggal, ñu teewee ay déwén yu bëri, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa, laaj bi nga laaj am na solo, muy ndaw. Waa, ndaw ci lislaam, Yàlla fonk na ko, te Yàlla bàkk na ndaw ci Alquran ci ay aaya yu bëri. Bokk na ci Suratul Kahfi bi muy nettali ashaabul kahfi, muy ay ndaw yoo xam ne dañoo dajeeg buur bu bon boo xam ne daf leen bëgg a teqaleeg li Yàlla gërëm, tax ñu takkaayu beru gàddaay dëkk bi, gàddaay seen alal, gàddaay seen lépp, nekk ci àll bi, dugg ci ay pax ngir wéetal Yàlla, ba dee jëlee leen fa. Yàlla di bàkk ndaw yooyu, wax ne: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim, waaye wa zidnaahum hudan." Bi muy waxee seen may yu rëy yooyu Yàlla defal leen ak yitte yu rëy yooyu ñu amoon, ñu foog ne loolu ña ko def ay mag lañ, Yàlla ne déedéet, ay ndaw lañu woon, ay xale yu ndaw lañu woon yoo xam ne gëmoon nañu Yàlla, gëm gu dëggu, waaye Yàlla nee na man it ma dolli leen ngëm, dolli leen ak njub. Ala kulli haal, ndaw ci lislaam lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci addis bi mu doon wax naan: "Ixtanimu xamsan qabla xamsin, xayaatika qabla mawtika, wa sixatika qabla suqumika, wa firaqika qabla shuqulika, wa sababika qabla haramika, wa qinaika qabla faqrika." Nga xam ne wax na ne waajal leen juróom balaa juróom a ñëw. Ma wax ne boo seetloo juróom yépp ci ndaw lay dellu. Daf ne waajal leen dee balaa, te xam ne dund day jeex. Seen dund bi na ngeen ci waajal te xam ne dee day ñëw. Ma ne nag dund bi tax Yàlla di wax nañ ko profité mooy dundub ndaw. Ndax ndaw mooy ki man li Yàlla soxla. Xayaatika qabla mawtika, bi ngay dund balaa ngay dee. Am na koo xam ne mu ngi fii di dund te fekk dee na. Ndax lu tax? Mooy lépp lu Yàlla santaane woon tey mënatu ko ci ñàkk kattan. Kon bu muy wax waajal leen seen dund yi balaa dee di ñëw, mën nañu wax ne ndaw la ci jublu. Su ne itam sixatika qabla suqumika, bi ngay wér, waajalal sa bopp ci jaamu Yàlla balaa ngay wéradi, mën nañoo wax ne ndaw mooy wér. Waaw, ndax am mag moom, Oustaz Cissé, danaay dégg lu bari mu koy wax, ndaw du wér, day tane. Waaw, du man lépp lu bari loo xam ne mënoon na ko. Kon bu ne sa wér gi profité ci balaa dee di ñëw, balaa màgget di ñëw, c'est-à-dire balaa feebar di ñëw, c'est-à-dire mooy sa ndaw gi. Sa ndaw gi fexeel ba bu ko caaxaanee balaa ngay mag, ak mag di ñëw ci yow ba dootoo mënati dara tam, ak mag mooy wéradi. Dégg nga? Waaye mu ne itam bi ngay am jot di féex, di am temps bu doy, profitool ci jàng xam-xam, profitool ci jaamu Yàlla balaa ñàkk jot di ñëw. Ñàkk jot mooy ak mag rek, ndax nooy gën a jëmee mag, responsabilité di gën a aju ci sa kaw. Kon bi ngay am jot mooy bi ngay doon xale, sa baay toppul la dara ci dépense, jabar toppul la dara, keneen ak keneen noonu, nga am temps, góorgóorlul ci xam-xam, góorgóorlul ci jaamu Yàlla. Loolu mooy bi ngay am jot, góorgóorlul balaa ngay ñàkk jot. Waaye itam la ma ca yitteel dëgg te mu tuddal ko boppam mooy wa shababika qabla haramika. Bi ngay am doole, am kattan, góorgóorlul ci jaamu Yàlla, góorgóorlul ci lu baax. Al muminu qawiyun xayrun wa ahabba ila Allah Min al mumini daifi fi kullin xayrun, ahris ala ma yanfauka wala taajis, wa in adabaka sayun fala taqul law anni faaltu kada wa kada, fa inna daka amalu shaytan. Loolu yonent bi moo ko wax, moo ne jullit bi toll ci jamonooy dooleem, am kattanam, jullit boobu la Yàlla gën a bëgg. Kooku la Yàlla soxla, ndax li Yàlla bëgg kooku ko man. Dégg nga, mu ne waaye nag doole jooju fexeel nga xërtal la, fexeel ba mu xërtal la ci lu baax, fexeel mu xërtal la ci jaamu Yàlla. Fexeel ba bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ba ak màgget ñëw. La waykat ba waxoon: layta shababi yaudu yawman wa axbarahu bima faala al mashibu. Mu ne sama ndaw gi neexoon na mu dellusiwaat ba ma waxal ko ni ma bijjaaw def tey. Nu ko bijjaaw def mooy lépp lu manoon ci jamonoy ndawam mënatu ko. Loolu lay wax, moo tax mu ne ak a neexoon sama ndaw gi dellusiwaat, ma xamal ko li ma bijjaaw def, ndax bi may doon xale lu ma doon, li ma capable woon ak li ma def yépp, tey mënatuma ci dara. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel. Ndaw, yonent bi wax na ci hadiis bi muy lim juróom-ñaar ñi nga xam ne yowmal qiyaam Yàlla du leen mbugal, jafe-jafe yowmal qiyaam Yàlla du leen ko wan. Ba mu koy lim boole woon na ca wa shaabun nashaa fi taatillah. Waaw, waxambaane wala xale bu ndaw boo xam ne dafa cosaanu ci topp Yàlla. Kenn xamalu ko li xale yi di wax léegi, damay dund sama ndaw ci foo ba doon mag doog a jaamu Yàlla. Kooku kenn xameewu ko loolu. Dañoo xëy rek gis mu nekk ndaw lu sotti, xaj boppam ci wàllu Yàlla, aj boppam ci néegu Yàlla yi. Loolu nag moom la ñuy ñaaxee ñëpp di wax ne nekk ndaw tarewut a baax, nekk ndaw tarewut a jaamu Yàlla, muy góor ñi di jigéen ñi. War nañoo solu solu lislaam, war nañoo waxee waxinu lislaam, war nañoo mel melokaanu lislaam, parce que ay jullit lañu. Dontu ne ay xale lañu, waaye wax naa ne xale yi ñoom la Yàlla soxla. Xale yi ñoom la diine ji soxla. Xale yi itam ñoom la li nga xam ne mooy réew mi soxla. Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu daana wax ne maanaam avenir u bépp réew mu ngi ci ndaw ya, mu ngi ci ay ndawam. Ñu ne ko yan ndaw? Mu ne waaye waxuma ndaw yëpp de, ndaw yi nga xam ne dañoo am yitte ci sàkku xam-xam, ndaw yoo xam ne dañoo am yitte ci sàkku mbaax, ñii ñooy avenir u réew mi. Waaye pas ndaw yi nga xam ne bëgguñu yoonu mbaax, bëgguñu xam-xam. Kon donc ñu ngi ñaax ndaw ñi ci xam-xam, di leen ñaax ci diine, te xam ne ñoom diine ji ñoom ñooy ñi ko mën a yóbbu. Wax naa ko barki démb, mag ñi jeexal nanu, jàkka yeeg, jumaa yeeg, alquran jeeg, jiite meeg, lépp ci ndaw yi la war a dellu. Ñoom ñoo ko war a yeggali fa muy yegg. Waaye ndaw yi, mag ñi wàcce nañu, dañuy gunge rek. Waaw, dañuy gunge rek. Ku dem nag ba nga xam ne jur nga loo xam ne boo solee dàll mu sol ko, mu jot ko, nga sol mbaxana mu sol ko, nga sol dara mu sol ko, yow wàcc nga. Li la dese mooy gunge. Moom mi nga xam ne moom lañ jur ba mu dem ba tollu foofu, moo war a xam ne nag fu mu ne nii maanaam caaxaan jeex na ci man. Waaw, loolu nag laay ñaaxee ndaw yëpp, di leen di kontaan ci yéen, muy Cheikh Babou Ngom. Ñëw bi ngeen ñëw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, waa jàkk ji yëpp it kontaan nañ ci. Biñ leen ko waxee ñëpp kontaan nañ, ñëpp teew nañu. Te nii lañ koy defee bis bu nekk. Bi weer koor bi teroo ba tey, ñoo ngi fii di def li nga xam ne suñu wareef la ci diine. Mooy julli waxtu juróom yi, teg ci nawaafila yi nga xam ne yonent bi moo ko dige. Ba pare ñaax ci mboolem jullit yi, rawatina ci weeru koor bi. Kon loolu ci lañ nekk. Quartier bi yëpp ci loolu lañ nekk. Ci diine, di góorgóorlu, donte ne xëy na moyen ak yi nga xam ne moom lañ soxla ci diine ji, ci quartier bi, ci jumaa ji yëpp. Donte ne matut, waaye liñ ci am ak ci néew, ñu ngi ciy góorgóorlu. Muy waa quartier bi yëpp, ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen siyaara ci weeru koor bi bu baax a baax.
Tabarakallahu, damay ñëw rek si oustaz. Lu mu la bëgg a laaj mooy si jàkk ji na nekk, te ñun jàkk ji mooy suñu bijou si ñun jullit yi. Am na yoo xamee xëy na tamit soxla ngeen ko si biir jumaa ji, parce que ñëpp ñoo xamee ni si àdduna bi ñu ñuy seetaan. Am na bu ndimbal yoo xamee ni tey ñu ngi koy def si jumaa ji wala si jàkka ji. Tey lan ngay wax loo xamee war nañ ko mën a soppiwaat si biir jàkk ji?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di wax ne nuyoo bi moom jotal na. Yaakaar naa cheikh bi nuyoo na ñëpp. Képp koo xam ne ñu ngi lay nuyu rek, gars yi nuyu nañ la, te yaakaar naa nuyoo bi jotal na ñëpp. Di wax ne li nga laaj moom, wax dëgg Yàlla, lu ma sawar a tontu la, ndax lu ma yitteel la. Ndax jamono yële ci ginnaaw bi ñuy wax waxi politique ci ginnaaw, ñu ngi ci doon dox ay tànk, waaye Yàlla dogal na sotteegul. Kon su lu mel ni ñëwee pour ñu wax ko ñëpp di ko dégg, dañ ciy sawar pour ñu lancer ko. Mooy tey ñu ngi ci jumaa joo xam ne mun naa wax ne lu jumaa bu tumuranke lu bari la. Ndax lan?
Soo xoolee nekkuwaay bi nii, taar bii nii, jumaa gën na koo taaru. Te bu ñu sañoon kenn du ñu raw ci diina. Lépp lu jumaa di am ci lu rafet, jumaa ji yitte woo na ko. Parce que borom xam-xam yi fii taxaw di jiite yelloo nañu lu mel noonu. Ndax lan? Imam bi, sëñ ki ngay wax sa nijaay nii, ku ko xam-xam ko ci diina, këram mu ngi nii, waxtu juróom yëpp fii la koy jullee. Suñ ñëwee jumaam ji melut mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, wax naa ne autorité yi nga xam ne ñu ngi ci quartier bi di wane wu ne dañoo bëgg ustaas, di wane wu dañoo bëgg diina, man dama naan seen ak mbëggeel dafa des. Ndax bu desutoon jumaa ji war na weesu lii. Ñaareel ba mooy foo xam ne mëntu ñàkk ci dëkk wala mënta ñàkk ci quartier, foo xam ne foofu la ñuy taxawee ñëpp, ëllëg ñun ñëpp dinañ fa jaar, mooy lu ñuy wooyee margo. Tey quartier bi fii bu fi kenn gaañu woon, lu mu guddi guddi dañ koy yóbbu hôpital wala ñu yóbbu ko ci beneen jumaa. Te pourtant am nañ jumaa, war nañ fee mën a denc suñu niiw. Te mënta ñàkk, dee mënta ñàkk. Ndax julli gi ñuy julli fii, lim ñuy jàngal mooy ñu bàyyi xel ne ëllëg dañuy dee. Te ndem ëllëg dañuy dee, bëgg na ñu ñëpp ku ci gaañu nga jaar si jumaa ji, ñu xàmmee fi sa lépp. Te loola lu jumaa ji manqué la te war na koo am. Dégg nga, rajo yu baax itam war nañ koo mën a am. Parce que rajo li muy jëriñ mooy lan? Attirer nit ñi ñu ñëw dégg, xam ne noddu jot na, julli, heure julli jot na. Yooyu yëpp ay feela yoo xam ne jumaa ji def ko yelloo bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo xam ne daal lu baax la, wax dëgg Yàlla yelloo nañ ko. Programme yi, lépp luy jumaa di am daal, wax dëgg Yàlla suñ jumaa ji yelloo na ko. Ndax su ngeen paree, bu leen neexee ngeen ànd ak kenn ci autorité jumaa ji, mu wan leen li nga xam ne fépp am na projet bu ñu teg. Ala kulli xaalin, suñu paree rek, incha Allah, soo waxtaanee ak ñi nga xam ne ñooy magi jumaa ji, danañ la wan projet yi nga xam ne moom lañ teg ngir lan? Ngir suqalee ko jumaa ji. Ñi ñaa ngi see dugal seeni juróom, seeni 1000 francs, ngir lan? Pour ñu jëmale ko kanam. Léegi nag soo paree, soo waxtaanee ak ñoom rek ci pet, dinañ la wax lépp. Su doyee looy jàllale rek, ñu jàllale ko ala kulli xaalin. Kon mbir la moo xam ne du lépp lañ mën a wax ci kaw, waaye daal luñ soxla woo la, lu ñu soxla, rawatina nag lu mel ni yéen nga xam ne yéenay jàllale mbir mi ci média yeeg yu demee noonu. Képp ku ko mën a jot rek, ala kulli xaalin, su ko jotee mu xam ne suñu jumaa ji soxla woon a ndimbal. Te ala kulli xaalin, duwul loo xam ne dañ koy xaar ba faw, ndax ñu ngi góorgóorluwaale. Su ñëwee ñu def ko, su ñëwuti da ala kulli xaalin xam nañ yaakaar ne projet bi ñu teg dinañ ko mottali, ndax am nañ ci mag ñoo xam ne yaakaar nañ leen si te dogu nañ ci ne incha Allah dinañ ko def. Kon ku ñëw dinañu si fekk, ku ñëw di ala kulli xaalin ñu jéem rek, incha Allah, ba keroog ñu koy suñ borom bi subhaanahu wa taala di ko dogal. Ndax Yàlla lim namm ci barab bu ne, mu gaaw mu yéex dina am. Nim ko nammee ci jaam bi, ba xam ne jaam bi balaa muy jógee ko ci àdduna, lépp lu mu war a jot ci càkkutéefam dina ko am. Jumaa itam buñ ko sampee, lépp lu mu war a am ci kaw suuf, ala kulli xaalin dina ko am. Waaye kenn ku si nekk war naa ngéeju ne jumaa ji kat la fay baax ci man lay jógee. Loola moom farluk doomu aadama la. Duut na nag nit ki mooy wax ne man maa koy lii de, kii moo koy def rek wala kële. Kenn ku si nekk war naa am matak ne jumaa ji kat la fay baax si man lay génnee. Jumaa ji la fay baax samay poos lay génnee. Amuma ko, waaye dinaa génn dox si ay tànk ngir wax ko. Kooku itam dafay am tiyaabo yu bari. Comme li nga def, laaj bi nga def pour ñëpp jot si. Way ndimbali Yàlla, ki nga xam ne day génn ci poosam te xamagul fu mu koy yóbbu, bu ko déggee man saa def, day fekk yow mi ko laaj laaj bi da nga ciy am ay tiyaaba. Ndax lan? Wax nga ci, dox nga ci. Kon loola itam duut ne yow kese la war, waaye war na itam ñeneen. Kon loola itam loo xam ne la lu am solo la, bëggoon nañ itam ñëpp jot ko. Soo ko laaju toon itam, xëy na mën nañ ko soo sànniwaale, waaye alhamdulilah ba nga ko laajee, ñu ngi la si sant bu baax, di la ci gërëm bu baax a baax a baax. Su fekkee amuloo beneen laaj, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a wax, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tabarakallahu. Bon nag, ñun ñëpp ñoo ko dëggandoor fii si Tilène 2, jumaa ju fa nekk te suma nijaay Mamadou Cissé jiite ko, Imam Diop nekk imam ratim bi. Ñu ngi lancé message ñoo xamee ni ñu ngi def si jumaa yi, si jàkk yi, ñu gestu fii si Ziguinchor am jàkk boo xamee ni laaj na tamit defarwaat. Boo ñëwee Ziguinchor ne Tilène 2, kër imam Mamadou Cissé, di nga leen gis. Lépp loo man nga def ko te Yàlla rek tax. Jumaa nag wala jàkk, ku si def dara, kooku du imaam bi moo lay fay, xanaa daf lay ñaanal, waaye Yàlla sunu borom moo lay fayal boppam. Donc ñu ngi lancé message boobu, ku dëgg rek xam ni lii soxla nañ ko fii.
Te ñoom nag tooguñu, waaye am na ñoo xamee ni, Babacar, nekkewnu dara si néegu Yàlla yi rek, sabilillah. Donc ñooñu nañuy waxal ñu bay xel si jumaa ji Tilène 2. Donc su ko defee, rajo Génération FM moo ñëwoon fii Tilène 2 si jàkk ji, si jumaa ji, fekk fi sunu nijaay Maodo Cissé, suma nijaay Maodo Cissé, mu Mansour Cissé, tabarkallah, ak kilifa quartier bi yëpp ñu ngi fii ak sunu soppe, sunu xarit, ñu ngi ni toog dëndoo ak man. Ñu am programme boo xamee nag ñu ngi koy waajal, waaye programme boobu du fii nañ koy waxee. Da ngeen di ñëw si rajo Génération FM, ngeen nekk en direct, ñëpp xam ni programme bi ñu ngi koy waajal. Ndax tey nasaraan bi suñuy jàngal xale ba ñëw si compo, di nga gis nag dañuy defar di leen di wax lépp lu ñu jàng, ñu indi nag seen cahier de compo ba seen kilifa yi ñu ne leen signé leen. Yéen nag doo leen signé, da ngeen di def loo xamee ni ñëppay toog, xale yi di tari. Donc loolu bégte la, te loolu yaa ngi koy waajal. Yal nañ ci Yàlla yóbbaa jàmm. Xam naa samedi incha Allah lu si bëri dinañ ko faram fàcceel ba ñëpp xam ni fii daara ji ku fi indi sa njaboot, wallahi li nga bëgg si wàllu diine, wàllu xam-xam, dinañ ko fi fekk. Donc loolu rek nañu amoon si lu ñuy yokk, ànd ak nag sama caméraman, waaw, di Janvier, tabarakallahu, muy koo xamee ne wax dëgg Yàlla bokk nu diine, waaye ku am pas-pas la te nangu ànd ak man si kër kilifa diine yi, si jàkka ji. Donc moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, bon nag léegi su ko defee dañuy dem gis rek président Yaya Badji. Du ñàkk rek dina am kaddu yi rek yu mu war a mun a wax rek si lii nga xamee ni tey yegg si nañu. Donc yow yaay Yaya Badji. Waaw, ñun nag dañ ñëw tey si jàkk ji rek si wàllu wareef koor, ñu koy ànd si kër kilifa diine. Bu ñu ñëwee fii nag te yow ngay président jàkk ji, du ñàkk nag dina am loo xamee ni di nga ko war a wax si biir jàkk ji.
Waaw, maa ngi leen di gërëm. Imam lu wax na ko sànq ci doléance su mosquée bi. Man foog naa en tant que président comité de gestion bi, maa ngi dëgëral lu mu wax. Dañu am ay projet boo xam ne vraiment bëgg nañu mu réaliser wu. Mooy problème mu morgue bi. Vraiment saa yu nekk dañuy wax ci affaire morgue bi. Def nañu projet, am na 2 semaine, 3 semaine def nañu réunion. Man mii sax demoon naa ba Léona seet seen morgue bi. Donc fii ak ay fan dañuy commencé du def ak lu ñu mën si suñu doole ci morgue bi. Mais bëgg nañu tam ñu dimbali ñu. À part loolu mooy jullikaay jigéen ñi. Boobu tam ci projet bi la bokk. Bëgg nañu ko defaraat parce que nawet vraiment nañ ci am problème. Loolu bu weesee, bon, affaire u xale yi ngeen wax léegi, am nañu projet boo xam ne bëgg nañu tabax classe. Benn classe, xale yi dañuy jàng fii, mais léeg-léeg ñu dugg ci jumaa bi. Bon, loolu daal gël nañu. Mais bu ñu amoon suñu benn classe boo xam ne daal, bon, dinañ fa jàng, jàngal xale yi affaire diine ak yooyu, ak ay arab ak yooyu. Vraiment loolu tam bokk nañ ci suñu projet. Ñetti projet yi daal vraiment, comme ni nga ko waxee, kilifa yi, bon, fi quartier bi ñun ñu ngi def lu ñu mën. Parce que ñu ngi ay def ay cotisation pour mën a def lu ñu def nii. Mais suñ ci amee dimbal tam, vraiment ñu ngi koy ñaan.
Dafay baax. Donc ñoo ko dëggandoo, président bi loolu la wax. Bu amee ku xamee ni war nañu dumbal si sabilillah rek, dumbal te Yàlla tax. Xam naa rek dañuy jox suma nijaay Mor Cissé mu ñaanal, wax dëgg Yàlla, après rek nu yeewoo ko ba beneen yoon. Xam naa du ñàkk dinañ dellu soir fii. Bisimilah.
Bon, du caméra bi moom ak mun ngeen toog foofu, ma am benn seede bu ndaw bu may joxe. Ci koñ bi yàgg naa fi tabax weti kër Imam Cissé. Li tax ma bugg a sànni kaddu, joxe témoignage, parce que ñoom ñi dëkk ci koñ bi fii, bu ñu témoigner day mel ni dañuy rafetal deru quartier bi. Mais bi ma ñëwee fii, li ma gis fii ci problème xale yi, formation bu nga laal imam, laal ko suma ustaas yi, doy na ma ci xale yi. Maanaam xam nga mag day tollu benn bërëb bu nga xamante ne dootul mën. Il faut mu am formation bu leer. Ci biir formation boobu, suma doom yi ñëw nañ fi un mois, Di jàng si, loxo bi jotul ginnaaw. Amul rus quoi.
Dëgg la.
Bi ñu ñëwee toog, ma gis fa ma jógee, la ñu yoroon ci bopp ak bi ñu tàmbalee fii ci weer bi, am na changement. Mu am benn situation. Ma daw si ñëw gis imam, ne ko kuy daw ndekki, nga doog a indi ndekki, daw añ, doog a indi añ, doo mun a fayal xale yi. Ma ne ko jógal taxaw, parce que am na lu ma gis ci quartier bi, ci ñiy jàngal xale yi, bugguma xale yi toog. Mu dox ko ni mu rafetee, def wàllu kilifa. Suma doom yi ñu ngi dem de. Du micro bi moo tax mooy wax de, mais moom mu ngi nii toog, te ñiy jàngal xale yi ñu ngi nii toog. Donc côté boobu moom sant naa. Lu tax ma ne sant naa? Parce que gis naa. Donc comme man maay toxu bu bees, yaa ngi dëgg, mën naa seede loolu ci quartier bi, ci xam-xam gaa yi nekk fii, ci daara bi, ci xale yi. Boo dëggee balaa ñuy tàmbali naafile, nga dëgg xale yi zikar yi, da ngay xam ne waaw, dëgg la. Ñii entraîneurs yi mat entraîneur lañu. Directeur technique yi tamit mat nañu directeur technique. Yaa ngi dëgg wax ji? Du ay wax de, wala ndogu bu may neex de. Li may wax nii, dama ko mun a témoigner.
Dëgg la, loolu lañ soxla.
Dama ko mun a témoigner. Gis nga yow, Imam Cissé nga wax, man teg naa ko ci ginnaaw. Boy bi buy jàng, man suma yaram bi day, Babacar, day neex. Parce que jàng yi muy jàng day dugg ci biir xol. Yaa ngi dëgg wax ji? Donc ñun ñu dëkk ci koñ bi fii, ku am ak ku amul, parce que ñëpp yemuñu doole. Ñi ñoo mun a taxaw suñu koñ, ñu defar defar bu rafet. Naam, da ngay fayal sa doom école, muy jàng di fay xaalis par mois, mensualité bu am doole. Mais le Sénégalais du fay professeur arabe bi.
Ndongo sëriñ daara.
Sëriñ daara du ko fay.
Dëgg la.
Ñii mënuñu am seen fay. C'est l'occasion pour vous dire que ni man de xaw ma keneen. Tilène laa dëkkoon. Imam Seydou Diawo, ku ko xam ku nekk xam nga ne am na xam-xam. Waaw, fa laa nekkoon. Neew ma am ma défaite de, parce que nit dafa gaaw a yóbbu wax. Mais fii am naa victoire déjà, defaguma un an. Ngàcce ngalaama, ngàcce ngalaama. Li ma gis ci quartier bi fii, waxuma ci mag yi, mais xale yu ndaw yi, pépinière bi doy na ma man.
Tabaarkalla, ñoo ko dëggandoor, ndax témoignage bi am na solo lool, ndax lii dafa bokk si lu tax tey ñu war a waxtaan. Donc nijaay, kaddu gaa ngi noonu, si yow rek nañu béyee de kaddu gi léegi.
Alhamdulilah, Pape Seydi dafa laal point bu am solo. Barki démb rek laa ko wax ci jumaa ji fii, ne leen fexe leen ngeen di lamb poos yi, ñu jox gune yi lu ñuy jënde ataaya wala meew mu ñuy naan. Jumaa ju ma jiitewul ci dëkk bi wala jàkk bu may wane amut. Jumaa wala jàkk ci dëkk bi ci koñ te jiitewu ma fa amut, wala jullewu ma fa amut. Ndax du may toog guddi, du ma toog bëccëg. Waaye nee naa leen li suñ jumaa ji am, benn jumaa amut ko. Gune ndaw yi mokkal alxuraan bu ñuy jàng, soo xamul lu muy firi sax, da ngay dem comme na ko paa waxee, da ngay dem ba su ne allah akubar, da ngay ne kii lu tax mu noppi ne allah akubar. Loolu dafa aw yoon. Ak dañuy jox alxuraan ji ak xam. Te gis nga loolu rek, tiyaaba ja rek ak bëgg-bëgg googu rek dana génne lu bari ci doomu aadama bi, ci ndëng ju def ko ci njub. Te loolu ñoom ñoo ñu ko defal muy gune yi. Moo tax ma ne ñii nañ leen jàpp fukki loxo juróom, encouragé leen, bàyyi leen ci sunu kanam ñun ñuy def. Wax sax léegi dam daan def bu ñu jullee may def bayaan, man leen dootuma wax, wax naa ba mënatumaa wax, te li ma man, man ngeen ko ba man lu ko raw, yéenay wax. Xanaa barkeelu rek, waaye waruma de wax sax. Noonu laa daan def Yankoba ba Yankoba, macha Allah, mu dem. Sëñ daam gis la fu mu taxaw gërëm ma ci loolu. Su ñu waxee mu ne man oustaz daf ma daan forcé may wax, may bañ. Ba léegi fu mu ne nii mënatu may noppi. Ma ne ko waaw, loolu mooy suñu sens. Koo xam ne boo yeboo ne 1968 ba léegi yaa ngi jàngale. Kon soo noppiwut, soo noppiwut ba léegi nga xam ne yaa ngi yëngatu. Kon moo tax man damay ne gune ku ma ci neexat dana wax, xanaa ko amul xam-xam.
Waaye ku ma ci ne daa moo tax ñi maa ngi leen di gërëm di leen sant. Te it fu ñu taxaw du ñu rus. Te kenn ku ne bëgg na ñu ne kii doomu Oustaz Diop la, kii taalib Oustaz Diop la, wala kii ci juwaay diw la nekk. Moo tax ñun sant nañ Yàlla bu baax, ñun waa jàkk ji. Lu ñu am, ñun ñi fi dëkk xam nañ ko. Ba sëñ Babacar, seen rajo bi nag ñu ngi koy ñaanal. Rajo yi gën a màgg ci àddina bi, waxuma la réew mi, yal na ko ci Yàlla boole. Yéen Yàlla jubale leen directeur général bi, ba nga xam ne lu ngeen bëgg mu defal leen ko, ngeen toog ba am seen waruwaay yoo xam ne fu leen neex ngeen dem présenté wu, doxal lu ngeen di doxal ci jàmm, dellu ci jàmm. Kenn ku ne promotion bu mu amee, yal na amaat beneen promotion bu ko gën a màgg, ñu yokkal leen yokk goo xam ne gi kenn ku ne dañ ci gis boppam. Ñu ngi lay gërëm. Boo ko seetloo ni nga mel ak moom la Sorse mel ak sëñ Daam. Day Sorse day laaj sëñ Daam sax ba nga foog ne moom mooy ustaas bi, te moom chrétien la, sëñ Daam jullit la. Su ko defee nag, ndekete bon, kuy def lu baax ku ne rek na nga ca góorgóorlu, fayda rek moo am solo. Yal na la Yàlla jàppale. Yàlla may la wér ak jot ak tal, ba fu la nit ñi soxlaa nga mën fay teew. Li ngay enregistré saf na nit ñi, neex na nit ñi, ndax kat tiyaaba nga ci am. Tiyaaba nga ci am. Boo gisee kenn sonorisation jàkk ji dafa ràpp. Jàkk yi ñooy dugg fu ne nii, seetal boo duggee Léona, boo duggee ci jumaa ja, boo ñëwee fii day mel ni da nga génnee ci néegu andir dugg ci néegu sàkket. Te kat bëgg ak ñaan ak góorgóorlu moo tax bañ ko bëggee ba dogu ci, waa banque CBAO ñëw fa julli, ñu waxtaan julli ba sëlmal, ñu ne ñun jël nañ engagement, dañ defar jumaa ji. Jënduñu suuf, jënduñu karo, jënduñu dara, ñoo ko defar. Keroog ba mu pare ba ñu ngi koy sànc, colonel Samassa bu camp bii moo ma téléphoné: "Imam, fu ngeen toll?" Ma ne ko ñu ngi sànc, fu ne dañu manqué la ay ventilo. Mu ne toog leen ñu ñëw. Juróomi colonel ñoo bokk ci camp bi, indi ñu juróom ñeneenti lifin ventilo, ñoo montel ñu ko, mooy ventilo yi fa nekk noonu. Ñu ne ak lan? Ñu ne leen dañ bëgg fu ñuy denc suñ téere yi. Ñu ne def leen commande. André dem ci soudeur métallique ba li ku ne fele borom ñu defar weer yi, mu dem, ñu ne ko 200 000 francs, ñu defal la boo xam ne moo ëpp bi, ànd ak lépp weer la, mooy buñ fa taf noonu. Ñoom ñoo fay yëpp. Moo tax dama ne boo tàmbalew doo am ku la dimbale. Fii nag am nañ fi ñu baax ñoo xam ne jàkk ji gënoon naay rappelé, waaye Yàlla moo fi ñëw rek ne ma: "Oustaz, jàkk ji lu ngeen ci xam?" Ma ne ko ñàkk moo ñu ko tere defar. Lu ngeen foog? Ñuy xelaat lu tuuti, xelaat lu tuuti, waaye ba mu lambee poosam def ci la ñu defaree lii ba mu mat. Gune gu baax it romb ma ne ma: "Papa, da nga doon defar jàkk ji?" Maaw dañ xëy ñu gis oto bi taxaw, ñu wàccee peinture rek, ñu peinture ko. Kenn xamul peinture lu mu jar, waxuñ ma ne ba waxuñ kenn. Moo tax yal nañu Yàlla yàgg a dimbale. Yàlla nag moo ne ku ma tabaxal néeg boo xam ne bu ci picc duggee say mbàgg ne ci biti, ma tabaxal la logement ci aljana. Kon ku defar ci néeg Yàlla ku ne doo ko rëcc. Yal na leen Yàlla fay. Ñi ngeen ñaan ndaw ñi nag, yal nañ Yàlla def mag. Ñun suñ ndaw ñi am nañ ci ñoom yaakaar lool, lool, lool. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar bi jaay Rasulullah. Ñi leen ne jàng, Yàlla may leen wér ak wérle te ubbi seen wërsëg yi, def seen poos yi dara, ndax borom kër lañ. Lu Pape Seydi wax, man dama ne moo tas daara yi. Sëriñ, sa waa ji jàmbaar la. Loolu dana dem marché, du jënd ordonnance. Sa waa ji jàmbaar la de, rek la ñuy fayee ustaas yi, sëriñ seen daara yi, waaw. Waaye bu fekkoon ne tey feneen la, jardin d'enfant bi de, lu mu tuuti tuuti nga fay 2000 par mois, utal ko oto bu ko yóbbu wala Jakarta bu ko jël da ko yóbbu, buy dem nga jox ko 100 francs. Fii bu solo sax nga ne ko simmeekul nga dem ca daara ja. Te Alquran kay, Yàlla moom lu set la bëgg, ndax dafa set. Alquran lu set la bëgg, laa yamassuhu illal mutahharuuna la wax. Waaye booy jàng ñu ne la solal sagar, booy dem fooy ñu ne la toilettul. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel, waajur yi nañ bàyyi xel. Gis naa benn waay bu am solo, Oustaz Faye ca Mbuur, dafa noon moom du fay kan, daf ko ubbi rek ne moom fayam ci Yàlla la ko bàyyi, moom la bind sax. Waaye gis nga boo solee sam bu mu xaw a tilim, boo ñëman dellul. Boo gisee élève ku daara ji, gune yi bu ñu ñëw, waaye da ngay ne déedéet, toilette góor ak jigéen, tubaarkàlla. Fu mu ne nii benn arab moo ñëw tabaxal ko këram bi étage ko. Waaw, ci Mbuur gi, bu ma demee foofu lay jullee toujours. Kon nit ñi fayda mooy jaay daqaar, lu ko mooy moom mos moo koy jeexal. Kon ñu def salaatu ala nabi, ñu ñaanal leen. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabina wa maulana Muhammad rasulullah. A'uzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi dini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان فإننا آمنا فاكتبنا من الشاهدين. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا لطاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إننا فيما تحت لواك فامحنا لواك، فاصرف عنا بلاءك الخارج من الأرض والنازل من السماء. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اللهم يا ميسر يسر أمورنا. اللهم يا قاضي الحوائج اقض حوائجنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واشف مرضانا واختم آمالنا بالباقيات الصالحات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير كله واغلق لنا أبواب الشر كله. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك محمد عليه الصلاة والسلام، واستعاذ بك ما استعاذ به النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم احفظنا كما حفظت الطير في الجو، يا حافظ احفظنا كما حفظت الحوت في البحر. اللهم ادفع عنا بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وغائبنا وحاضرنا وطائعنا وعاصينا بجاه حبيبك ورسولك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا بجاه حبيبك ورسولك محمد عليه الصلاة والسلام. وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf. Yal na leen Yàlla barkeel, Yàlla nangul ñu suñu koor bi jaahi rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.